Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko, commentaire. Moo ngi noonu. Tey la mercredi le 22 janvier 2025. Ñu ñëw ci vidéo bu am solo, ndax gis ngeen ba ñu tegee ay tuuma ci kaw ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Jamono bi coow li nag bari na loolu, milliards yi nga xam ne nag tudd nañ ko, te ñu gis ko ne nag moom Farba Ngom amul woon benn liggéey bu mën a tax xaalis bi ñuy wax ne nag yor na ko mën ko koo may. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag daan nañ koy def si vidéo bi, ànd si ak patriotes yi. Am ñoo xam ne nag jamono bii dañuy défendre ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Am si ñoo xam ne mën nañ ne bañ premier ministre Ousmane Sonko mu yàgg lool si ñoom, moo tax ba ku am problème ak état bi fi nekk, gouvernement bu bees bi, dañ lay défendre. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar loolu jamono bii. Dinañ si ñëw loolu lépp nag ak ay révélation yu am solo, waaye ay jàngat yu pertinent. Di leen wax bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu teewlu vidéo bi.
Farba Ngom munu fi liggéey laax ay milliards lax diggante 2012 ak léegi. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, mënta ne. Képp ku koy layal moom jubaloo. Farba Ngom diggante 2012 ak léegi munu fi liggéey ay milliards. Di ko ni muy wax nii ay waxu naa feq la. Li muy wax moo la gën a xam ni mënta ne. Waaye bon, kii bu mu ñu fontoo, ab sàcc la. Dañu koy def ñiy def sàcc yi. Amul ay lijjanteeg am connaissance internationale. Farba ban yeewu la fi yeewu, ban jàng la fi jàng, ban alal la fi donn ci ndeyam ak baayam? Business xaalis moo koy def. Yenn business yu gaaw yi day fekk nga am fond dëgg, xam nga juddu ci ay milliards, ñëw xam nga dugg ci ay mbir yoo xam ne ay mbir yu am xaalis la. Ah yow tam dofunu na yow tamit, même bu ñu amul xaalis tamit xam nañu xaalis nag. Même bu ñu amul xaalis xam nañu xaalis. Bu yaakaar ne ay ndongo daara lii rek lan yoo xamante dañ jóge daara ñi ñëw toog ñii di wax de. Yàgg nañoo jëflante ak ay nit, fu nekk dem nañ fa di jëflante ak ay nit. Dama ni Farba lii mu yor nii, wallahi al azim, ku ni ko woon kaay toog nga expliquer foo ko jëlee, du ko expliquer. Farba 2012 bu Macky Sall faluwul woon, li mu yor nii du ko yor. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Ish Farba, yow liggéeyoo dara, kenn fal la dara, kenn falu la dara, benn député nga nekk. Ah ñi la njëkk jaay suuf, gën la xam suuf, dàq la jaay suuf, ëpp la moyenu jaay suuf, di jënd nga jënd. Yow nga xëy ñëw nekk multimilliardaire, ba nga xëy ñuy sàcc sa kër 800 millions, presque un milliard, di ko sàcc sa kër te yëngalu la, dérangé wu la. Waaye làmmiñ boo waxul dëgg wax la ca gannaaw. Li nga fi bëgg layal mënoo ko layal nii rek nga koy layale, di jéem a beccengal nit ñi, di toroxal nit ñi, di wàññi nit ñi, naan xamu leen dara, mënu leen lijjanti. Nii rek nga ko mën a layalee, mais mënoo ko liyee, mënoo ko layal pièce par pièce, mënta ne. Barki alquranu karim, lépp loo fi mës a wax day leer ak ku ànd yow, ku ànd yow. Mais mbirum Farba bii mënoo fi wax lu leer. Li nga mën mooy xas nit ñi rek, saaga Ousmane Sonko, ah xam nga wax dëgg Yàlla, traité ko tous les noms, wax nit ñi xamu leen dara, mënu leen lijjanti dara. Kii nga xam ni moo sin boo xoolee kanam gi xam ni amul wërsëg. Noonu rek nga ko mën a mottalikee, mais mënoo wax ci xam-xam, mënoo wax ci lu leer nañ, parce que Farba ab sàcc la. Lu leer laa la wax. Nekk fi di layal Farba de, waaye Farba moom tal na leen lu dul lay ah.
Ba bu ñu waxante dëgg, Farba mu amul xam-xam bu mu liggéey alal mu yor, amul xam-xam boobu. Farba dafa jegoon Macky Sall rek, maanaam amul zone, maanaam zone interdite, amul maanaam fu mu jublu ñu ne ko waaw. Loolu kese la amoon, facilité boobu kese la amoon, jege nguur gi, am maanaam carte, maanaam carte blanche boo xamante ne foo jublu gars yi dañ la koy nangul. Amul loi, amul leen lu ne nga xët, justice mënul la dara parce que Macky Sall moo la protégé, maanaam tu faisais partie des faucons. Xam nga lu la neex nga def, lu la neex nga doxal ci réew mi, kenn mënu ci yow dara. Looluy dëgg. Farba mii bu demee ba maanaam investisseur bu war a ñëw sax nee day jaar ci moom, moom moo koy kiyal Macky Sall. Farba lan la xam? Bu doon jàng na am na xam sax mën nañu wax, mais Macky Farba lan la xam, lan la jàng? Mais investisseur boo war a ñëw moom moo ko war a dalal, mooy facilitateur bi. Ah ministre yi sama Farba moo leen ëppoon gëdd ci dëkk bi. Loolu kese moo ko may alal bi, mais du leneen. Farba même bu amoon dara, maanaam amul woon loo xamante ne mën alal bi mu toll diggante 2000 Macky Sall bu mu toogee ba léegi, alal bi nu mu multiplier, boo ko xam, boo xoolee nga xam ne ni Macky Sall moo ko tax. Même ay facilité yoo xamante ne maanaam teguñ ci loi, teguñ ko ci lenn nag.
Ci li ko neex rek ak li neex Macky Sall, loolu ci la nekkoon. Bu ñu wàccee nag ni ñuy càmbar xool dossier yi, gis ne dossier yi moom dafa am daf jë ci laale carrément gouvernement bi nag, parce que am na loo xamante ne dañ koy gis, am na loo xamante ne mënoo ko gis parce que bënduñ ko, amul trace, mais am na yoo xamante ne day leer naññ, xam nga fu mu jaar yëpp day leer. Alal boobu bu ñu ñëwee nag xayma ko ne Farba kaay lii foo ko jëlee, wala ñu ko tudd ci ay transaction, loolu duñ ko woo. Gis nga tappale moo baaxul. Gis nga kii nii Malick mi ci tappale kese la ne, ci tappale kese la ne. Kenn mënu ko layal, kenn mënu ko layal Farba ci li ko neexoon ak li neexoon ci dëkk bi. Dëkk bi maanaam tappale ak caaxaan ak ne ci jaay doole rek la fi nekkee woon, du leneen nag. Macky Sall moo fi nekkoon di ko protéger contre vents et marées ci lépp nag. Justice mënoo ci moom dara, kenn mënoo ci moom dara. Noonu la leen xëttee lu waay di xët, maanaam lépp luy institution bi da koy xëtt, kenn mënu ci moom dara parce que président moo ko joxoon bopp. Xam nga président moo ko joxoon bopp. Waaye ku dem ba naan man président soxlawuma dara ci yow, soxla bu saa yu ma la bëggee gis-gis la, ah bu ma la dégg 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 la. Loolu kan moo ko am ci dëkk bi? Ah, kan moo ko am ci dëkk bi ku dul Farba? Ah, loolu nag bu amee loolu lépp gis coono boobu ñu teg ko Sénégal yi, mu am xaar boo xamante ne dañ ko ci tudd plus de 125 milliards ñu ko ci tudd, ngeen naan duñ ko leeral, foo leen ko teg? Farba alal boobu, maanaam alal boobu mu yor liggéey ko moom, kii dafa am loo xamante ne parti boobu ab luubal la, kenn du ko dindi.
Boo gisee ñuy défendre, buy défendre un voyou comme Farba Ngom, man dag may jaaxal quoi, vraiment. Waaw, Farba Ngom lan la fi mën a nekk ba doon milliardaire? Ah, te as ay gor yu set wecc dàq ko liggéey, njëkk ko jóg. Ah, ñu naan Farba dafa amoon xaalis. Farba ban xaalis la amoon? Billahi wallahi tallahi, Farba amul woon dara avant 2012. Mi ngi doon sant Yàlla comme ñëpp, di tukki ko dem ak a dikk. Ah, mais Farba tey di multimilliardaire, yor ay suuf yoo xam ne tey buñ ko doon jaay tey, suufu Farba yi nekk biir Ndakaaru tey, luñ si doon jaay tey jii mën naa ni dina jege 10 milliards. Barke Alxuraanu Karim. Mais kooku tey non, sénégalais yi ñooy, billahi, sénégalais moo bëri ay mbaam, Yàlla xam na ko. Ah, ñu ni tey jii rek kooku foog ñu layal ko quoi. Moo tax am na yoo xam ne boo ko dee lay na Malick ngay def rek, di tandafu rek, di làmbaatu rek. Xoolal Malick, waxu fi dara lu leer. Waaw, ay man yàgg naa am xaalis, yàgg naa wu nangam, tukki naa nangam, parce que li muy wax moo amul benn njëriñ. Moom kay na ñëw carrément ni Farba li mu am lu war a mën a nekk la, parce que Farba lii ak lii ak lii ñu xam. Ah, waaye fan lay mujj? Saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko, yéen waa Pastef fi da ngeen soxor, bëggu leen ko am alal. Waaye dama ni ñoo bañ ko am alal comme ni ko Farba amee, ñoo seexlu, ñoo bañ ku am alal comme ni ko Farba alale. Waaw, alal goo xamante ni xam nga ne daka bandung la, sa parti bi nga bokk ci nga profité jënd suuf, yor ay milliards di jënd suufu ñin yi, c'est loo xam ne tegul fenn. Mais bu jaaroon fi as fi góor yëpp di jaar liggéey yi, comme ñoom Serigne Boub, comme ñoom nangam ak nangam, ñu xam ni kii comme ñoom Samuel Sarr, nga xam ni bàyyam, xam nga ku ko xam xam ni Samuel Sarr dafa doonu ay alal. Ku ko xam xam ni Samuel Sarr judduwul ci famille bu kii, dafa juddu fekk bàyyam di businessman, di jëflante ak ñoom Moustapha Niasse sa jamonoy PS. Waaw, kooku sax xëy na lu mu bon bon tamit di nga xam ni kii. Waaw, mais ab koo xamante ni yow ab ngénte loo dem fekk fa, ah ceet boo dem fekk fa, laabaan boo dem fekk fa, mu xëy nekk milliardaire. Ñu ni léegi-léegi kenn du ko woo parce que kenn dénku ko dara, dañ ko bàyyi nii rek. Non, kon mu yomb.
Kenn su ñoom ñi ko défendre, amul kenn su ñoom ku sañ a wax ne Farba avant nguuru Macky Sall milliardaire la woon. Amul kenn su ñoom ku sañ a wax loolu. Nee na avant nguuru Macky Sall ndax Farba milliardaire la woon, amul kenn su ñoom ku sañ a wax. Amul kenn laa la wax de, kenn su ñoom mënoon na am xaalis nag, am xaalis nag doon milliardaire rek bokkut. Gis nga, xam nga ne 500 millions kese kese, ah, wala 700 ba 800 millions ku ko yor doona ko milliardaire sax. Waaw, te Farba même bu amoon xaalis nekkuloo milliardaire. Nguuru Macky Sall moo ko def multimilliardaire nag. Nguur googu nag boo gisee mu am loolu, nu mu amoon maanaam relation ak nguur gi yoo xam ne dafa particulier, yoo xamante ne maanaam lu ko neex la doon def, amuloon sens interdit. Loolu taxoon may xaalis, moo ko may xaalis bi fu mu toll. Fu ne am na fa kër, fu ne maanaam da nga koy dégg, ñu ko doon kii, fu ne mu koy may xaalis. Lii mooy dëgg. Nee na ku ko bëgg nag mooy dëgg, ku bañ mooy dëgg. Parce que Sénégalais moom loolu lañ gëm. Sénégalais am ñoo mën ne loolu lañ gëm, maanaam nit bu nekk ak ñoom bu leen di sàcc di leen jox du amul problème. Waaye buy sàcc di leen jox du amul problème, day sàcc di leen jox amul problème. Même bu demee sa biir kër sax Maanaam dajji seen condamné ba wala braqué seen kër, jox ko ci xaalis boobu, di naan amul benn problème, buñ ko jàpp naan baleen ko, waaye deful dara.
Bañ Ousmane Sonko rek moo tax muy défendre Farba nii, du dara, bañ Ousmane Sonko képp, waaye xamalul dara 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 Farba. Waaw, gars yi nga xamante ni seen yaakaar dafa tas, mosuñu woon xalaat ci àdduna Pastef dana jël nguur gi. Ñooñu tey jii ñoo ba pare nag wàññeeku nag, gars yi def liggéey bu am solo nag di jàpp sàcc yi. Waaw, sàcc yi daal leen jàpp de, billaahi wallaahi tallaahi daal leen jàpp. Te xam ni loolu 80% sénégalais loolu tax ñu wootal leen. Bis buñ ko deful rek moo wax dëgg Yàlla échec nanu. Ceeb bu mu wàññeeku, diwlin bu mu wàññeeku, buñ fi tabax tali, buñ fi inauguré dara. Waaye sàcc yi mel na Farba nga xam ni dañu profité ci askan wi sàcc nekk ay milliardaires, nan leen yëlëb, jàpp seen tubéy yëlëm ko, li nu sàccoon lépp mu wadd mu génn, ñu ñuus leen ci kaso bi ay peine yu diir 40 ans jëm kaw. Waaw, looluy dëgg Yàlla bi. Maa ngi dégg di ko dof boobu naan Yàlla nag fi Yàlla nangam ak jële ci ay nattu xaw ma lan. Ma ne ko dofu dofu bi nga doon yow, kii di ab sàcc boo xamante ni tey li sénégalais di dund ci métit, jàng baa ngi nii bi fi Macky Sall nekkee yëpp xale yi jàngunu dara ndax ay grève, ndax proposition yi nu waxoon ak jàngalekat yi defuñu si dara. Ah, boo dee xool dugg ci àll bi, jigéen yaa ngi wasin ci ay saretu ay mbaam ak ay fas. Ah, dem ci àll bi gis xale yoo xam ne ci ay sàkket la ñuy toog di jàng, toog ci ay suuf, bu asamaan si xiiree ñu daw ñibbi. Ah, kii baa ngi nii, jalis baa ngi nii, képp ku ànd ak feebaru jalis ñi ñaa ngi dee ndax ñàkk wér. Diggante boobu yëpp Farba Ngom ak ay mbokkam di profité di sàcc ay milliards, ñu xëy ñu ni kenn du leen yëlëb, daan leen yëlëb ba seen waaye ba seen jooy wadd sax.